Li benn waay waxoon ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moom lañ ci wax, te mooy li mu wax ne: yaa nafsu ba'da al Mustafa afa tatma'i fi l xulli kalla ma ilayhi sabilu. Mooy yow sama bakkan bii, su fekkee ne ginnaaw Mustafa boobu sallallahu alayhi wa sallam la jublu, dangaa jàpp ne danga fi nekkati di wéy, yëgal ne li nga bëgg du am mukk. Ginnaaw kee fi jóge, ku ne fi jóge. Moo tax kon bind la ci nun ñépp nu xam ne yigaat bu wër ne ci jaaruwaay lañ ne, boo xam ni bis dana ñëw nu dem, te kenn ku ne la sëñ Bamba daa wax rek mooy fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa sa yara, fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jaza yaji'uhu dayyaanu. Mooy lépp lu waay jëf rek bis di nga ko gis, bu dee lu baax di nga ko gis, bu dee safaan bi di nga ko gis. Kon loolu bind la ci nun, ñu bàyyiwaat ko xel te gën a rafetal sunu taalibe, te gën a sàmm sunu bopp, gën a dëgëral sunu pëstéef ak sunu pas-pas, ba bis bu nu koy fekki moom sëriñ ba nu teel koo gis, nu bokk ak moom fu ne. Sëñ Tuubaa daana wax ni yowmal qiyaam de ak àdduna bokkuñuy mbir. Àdduna de moom koo fi bëgg a gis lu mu baax baax ak loo bon bon, yow boo ci defee yitte di nga ko gis. Yowmal xiyaam nag ña bokk luñ daa def rek ñooy gisee. Moo tax kon ak dàggi la ci nun ñëpp, xam ne mi ngi ñëw, du lu ñuy daw moom dee. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko tudd mbiri dee ak lu ci jëm, waaye loolu du lu ñuy daw. Sëñ Bay Jaxate ne dee fab na say maam, fab maam yi say maam, ba amatoo maam dana la fab kat. Dee kenn la dul baax, donte dafay baax yónneen ba lay baax kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gàllam ci sag wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñépp a ngi koy daw, te ñépp lay jot. Ku mu jotul tey jot la budul tey, ne la wootoo kay bul gëmm say bët. Loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon. Yal na Yàlla defal tawfeex bis buy ñëw mu fekk nu ci jàmm.